Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee, vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah, nuyu naa ñëpp. Sunu waxtaanu tey dafay dellu ci fruit bi ñu tuddee avocat, wala ñu ne garab gi ñu tuddee avocat rek, garab gi, ndax dañoo bëgg a wax ci njëriñu xob yi ak njëriñu foyteef gi. Foyteef mooy fruit moom avocat. Xam nga, avocat garab la gu am solo gu cosaanu réew mi ñu tuddee Mexique, wala fekk baax. Garab gu xaw a yéeme la, ndax gis nga moom meññeentam yi, fruit yi duñu ñoree ci kaw garab gi. Mu avocat, fruit yi duñ ñoree ci kaw garab gi, déedéet, foog ñu witt leen ba noppi. Waaw, fañ leen teg foofu la ñuy ñoree, waaye duñ ñoree ci kaw garab gi. Moo tax boo xamul garabu avocat nga am ko di xaar doom yi ñor ci kaw rek, bu muytul ñu mujjee yàqu ci kaw. Avocat ay fruits duñ ñoree ci kaw garab gi. Waaw, waaye lu bari njëriñ la moom fruit avocat bi. Di lekk avocat rek te ko jëfandikoo, xam nga dafa bari minéraux, waaye daf ci am tamit li ñuy tuddee matière grasse, dafa am li ñuy tuddee bon gras. Nii naay jooju di ca nekk, nii naay ju sell la. Waaw, li ñuy tuddee acide oléique moo ci nekk. Acide oléique nag néew na nga fekk ko ci fruit, te avocat da ko am, ndax acide oléique ci huile d'olive lañ koy fekk, ci huile d'olive. Waaw, ferñeent bu am solo woo nga xam ne moo jox huile d'olive doole jim am, da nga koy fekk ci foyteef bi di avocat, fruit bi di avocat. Moo tax avocat di ko jëfandikoo, di ko lekk, faral di lekk avocat baax na de. Gis nga, dafay leeral ay gët, day yanjal deru yaram, day dooleel say yax, dafay régler sa suukaru yaram, kon dalay aar ci jabet. Avocat dafay neexal xel, dafay def ci yaram cholestérol bu baax, ndax cholestérol ni mu amee bu bon noonu la amee bu baax, te bu baax bi yaram soxla na ko, te boo ci amee lu doy doo am bu bon daanaka sa yaram. Avocat fruit bi dafay aar sa xol boo dee yaa ngi koy jëfandikoo. Waaye noonu lañ ko ji digalee jigéenu wérul. Jigéenu wérul dafa war di jëfandikoo fruit bi di avocat, di ko lekk. Xam nga, boo xoolee avocat ni mu bindoo, fruit bi dafa am cër bu muy niroo bu nekk ci jigéen, muy utérus, mooy butitu jurukaay. Moo tax dañuy wax ne avocat ji boppam moom moo leeral lan lay faj. Fruit bi moom moo mel ni ku leeral sax moom lan lay faj, ndax dafa ñëw rek am melokaanu utérus. Waaw, nga déggee ci ne moom di jëfandikoo fruit avocat ci jigéen dafa baax. Su dee da ngaa wan lor di ko jëfandikoo, dafay def ci sa yaram acide folique bu doy. Acide folique moom la ñuy woowee tamit vitamine B9, te jigéenu wérul ju ne da ngaa soxla vitamine B9 sa yaram. Day tax dalay kàttanal yow mi ëmb, dalay jox kàttan ba xëy na yenn jafe-jafe yi doo ko yëg ci ëmb ba. Waaye dafay tax sa doom ja bu ganee àdduna du indaale yenn màndarga yi, parce que yenn saa yi gis gone gu juddu indi yenn màndarga, indi ay malformation. Loolu boo ko bëggee daw, jamono ji nga wane lor del lekk avocat. Kon fruit bi njëriñi kese la. Fruit baax na ci góor. Góor bu xamoon da ngay lekk avocat de, danga ciy lekk, ndax dafay aphrodisiaque la, dafay dimbale góor ci wàllu kër gi. Kooku loolu mooy fruit avocat bi. Waaye xobi avocat yi dara tax koo faj. Gis nga tension bu yéeg bon, bu lay doog a dal, xëy na sax yàggul ci yow, chronique wul, nga yëg ko rek, wuti xobi avocat. Waaw, jël 7 xob, baxal ko 5 minutes ci litre ndox. Guddi gu ne balaa nga tëdd, waaw, guddi laa wax, nga xel ci kaasu mag nga naan. Waaw, parce que li muy liggéey da koy liggéey ci guddi gi. Gis nga, boo ko defee 5-6 jours rek, boo gisee sa temps, boo xoolee da nga gis sa tension normale. Maanaam noonu la bëgg a wax ne xobi avocat lu ko mën ci hypertension bëriwul. Lu baax la ci siburu. Bu dee da nga siburu, da ngay baxal xobi avocat di ci naan, suuru ci. Lu baax la ci saqat. Noonu lañ ko diglee diabétique yi tamit, ak jàngoro ji ñu tuddee calcul, waaw, calcul rénaux.
Calcul yooyu, xeer yooyu, donj yooyu di nekk ci rein yi, loolu xobi avocat da koy faj ci lu gaaw. Dafay faj tawat yi jàpp estomac, dafay dindi say mbalitu yaram moom xobi avocat boo koy jëfandikoo, ndax diurétique la. Diurétique mooy garab gi nga xam ne da nga koy jëfandikoo mu lay tuur loo ndox lu bari, te tuur ndox kooku avantage la, parce que boo koy def rek yaa ngi éliminer jàngoro yi nekkoon ci yow. Xobi avocat yi baax na ci ki nga xam ne dafa amee anémie, baax na ci jàngoro ji ñuy tuddee syphilis, dafa bokk ci tawat yi nga xam ne mën nañ ko wàllante ci wàllu sëy. Xobi avocat baax na ci li ñuy tuddee fièvre typhoïde. Waaw, baax na ci pëyis. Waaw, moom xobi avocat baax na ci tawat yi jàpp res, ndigg luy métti, jafe-jafe noyyi yu bari, muy sinusite, muy asthme, muy tawat yi nga xam ne dafay jàpp xëtër yi. Yooyu yëpp xobi avocat yi dañ ko koy faje. Baax ci ballonnement, waaw, baax ci jàngoro yi jàpp rein, baax ci seere, waaw, baax ci seere, waaye baax surtout ci jigéen ji nga xam ne dafay dogu mucc, day doog am doom. Waaw, ndax bokk ci yiñ ci digle gannaaw bu jigéen muccee ba noppi, xobi avocat, ndax dina tax sa li ñuy tuddee meret, sa meret du yéeg boo koy jëfandikoo. Te jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi dinañ ko dund yenn saa yi ciy métti gannaaw ba ñu muccee ba noppi, mën nga cee mucc moom bu dee yaa ngi koy jëfandikoo lii nga xam ne mooy xobi avocat. Baax na it ci yaram buy tàng, baax na ci mettitu bopp. Naka lañ koy jëfandikoo? Jafewul. Jëlal 5 xob, bu néew bu néew, bu bëri bëri 7 xob, nga teg sa ndox lu doy ni 1 litre ndox. Bu ndox mi tàmbalee tàng, nga doog a def xob yi ci biir, nga bàyyi ko ci 5 minutes nga fay. Kon doo ko baxal lu yàgg, da ngay bàyyi bu ndox mi tàmbalee tàng nga def xob yi ci biir, nga bàyyi ko 5 minutes nga fay fi nga ko doon tàngale. Waaw, boo demee ba mu nugg wala ba mu sedd, nga tàmbali di ko naan. Su dee ci wàllu faju ci tawat yi ma wax yi ci ëpp, da ngay def digg kaasu weer boo xëyee ba ndékki, boo añee, boo reere. Waaw, bu dee tension, hypertension nga ciy faj moom, bàyyil bu guddi rek, guddi gu ne xel ci kaas gu mag nga naan. Waaw, moom lu gaaw la ci régler tension, hypertension artérielle. Waaw, xob yi nag jigéenu wérul du ko jëfandikoo. Waaw, dañ koy tere jigéenu wérul. Bu jigéenu wérul rombe nag, kenn ku ne mën ko jëfandikoo, incha Allah.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.